Ki lay jooyloo waaw ku bëggante sa waa.
Sama bëgg sapodegin.
Ana Fatou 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 Sawga.
Kos sama bëgg wuyaa wuy wuyaa.
Bu doon ngéntal Pape Diouf duñ ko yàq, bu doon ngéntal Wally Family duñ ko yàq.
Ay koso koso sapodegin.
Thiat doomu réew mi la.
Waa ci Thiat moom sama mag la, sama xarit la, moo ma yar, sama yaay at yaayam la woon. Mais nag lii yàq li man dama jàpp ne rek noonu la, waaye nag Yàlla na fi yem ci barke Seydina Mohamed. Liñ naan noonu dalay topp ba ci bàmmeel, waaye moom bu ko Yàlla fayee xolam rek lu mu bëgg am dina ko am. Lii dama naan ko lii du dara, lii ñëw moo dàq, Yàlla xol rek lay fay. Ki def lii nag bàyyi lañ ko Yàlla, ndax Yàllaa ko ëpp doole.
Maaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam. Waa xew mi nag moom nii la waroon demee, parce que cet tamit bu rayul rek semmal, ndax xew mi programme dañ koo programmé baan ay weer, publicité ko ci télé yi, wax ko ci média yi, invité artiste Sénégal yëpp ñëw. Kon bu demee nii rek noonu nañ sant Yàlla quoi, te xam ne nii la mënoon demee. Thiat nag nit ku baax la, ñoo ngi koy sant di ko gërëm te xam ne lii kenn yéenee ko ko. Yàlla na Yàlla xeeb doole, xanaa ñu bisaat ko beneen rek, man loolu laa gis ci
Tey bisu Thiat bi waaw nii la mënoon demee, parce que dafa nekk nit ku baax, di nekk suñu mag. Waaw, man ak moom ba may dund aar ba dara dul dara, mu nekk nit ku baax di ma conseillé. Waaw, nekk nit ku baax. Tey bis bu xewlee ñun ñëpp dañoo war a waaw bàyyi lépp ñëw. Man nag dama jóge ba bitim réew ngir xew bi, mais lii rek wane na ne Thiat nit ku baax la. Dañ koy ñaanal rek, waaw, Yàlla na ko cat. Xëy na nii la mënoon demee, waaw, mais dañ lay ñaanal rek Yàlla nga am jàmm ju baree bari. Waaw, lii rek tey wane na lépp, barke Seydina Mohamed.
Ñëw ci bisu Thiat Seck bii tey, lii rek la mënoon demee. Bis bi moom nii rek la mënoon demee, ndax xam naa ne xew moom bu eggoon cat da ciy dugg. Mais macha allah, macha allah, Thiat xolam la ko Yàlla di fay, ndax waa Géejawaay ñoo ko bëgg piir, te lii rek wane na ne ko waa Géejawaay bëgg nañ ko piir.
Doomu aadama soxor nag, waaye Yàlla soxorul. Mais ñun dañuy sant Yàlla parce que def nañ xew bi mu demee nii, mais lii naroon naa neex trop.
Maxu
Ah Ah, mais xamuñu ñu ko tas parce que nee nañ xaw ma préfet, xaw ma commandant.
Kan moo ko tas?
Waaw, ak ñun ni ñu mel ci Géejawaay, xanaa nag lu nit soxor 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 xam ni nag Géejawaay gi ñun am nañ fi njariñ, ndax tëggale nañ fi nit sax may ko. Kon loolu ñun warul tax ñu yàq suñu programme. Ak lu mën a demee rek waroon nañ ñoo bàyyi ñu sagal suñu jabar ba pare. Mais nag lu metti yàggul te dañ koy biisa.
Waaw, d'abord moom da ngaa wax Yàlla, Yàlla moom débat bu mu dugg rek close, ndax Yàlla moom mooy le chef supérieur. Yaakaar naa Yàlla moom boo waxee rek plafonné na lépp, jaratul benn discute. Xëy na nag nit ku judd ku nekk rek ak li ngay àndal. Waaw, mais Yàlla baax na daal, Yàlla baax na. Xëy na lii tamit mun nañoo fànq lu bëri, munoon nañ koo def tam leneen ak leneen xew, waaye nag gëm naa ni dinañ ko biisaat. Xaw ma tey la, xaw ma suba la. Bu yoon jeexul, cere jeexul, ñeex jeexul, tibale du wees.
Daal di gisee nu mu ko neen rek lu dul ay cat. Xëy na lii dafa gën ci moom. Yàlla na Sëriñ Fàllu Mbàkke yóbbu Thiat Seck fu mu bëgg a àgg. Séeri Fanta Mbay ak Xadi Mbaay, Thiat Seck ca kaw ca kanam. Man géwél maa la wax nii. Lii nag xewaare lañ koy biisaat fii ci digg Géejawaay. Ngénte li jeex na de te dara méttiwul, ndax dafa rey 10 xar, 10 nag ginaar yi kenn mënu koo xonte, da ngay suqi ba sonn baax. Téeméeri tama, téeméeri bongo, dara jeexu fi, xewaare bee fi des te bu soobee Yàlla dañ koy def. Mënuma wax nee naa bisu Thiat bi lii ci am tey ni ma méttee, ni ma sama génn yaay àdduna méttee, noonu la ma bis bi méttee. Ñëpp a ko koy yéene woon, waaye nag sëñ Fallou rek ca kaw ca kanam.
Thiat suma kar suma doomu ndey la, ndaxte fu ne dem nañ fa, chaîne bu ne taxaw nañ fa, mais moom Yàlla daf ñu boole ak moom muy Seck Sala Toubé, maam ma Demba yor Ali Koddu ma gën ñaan Babel Sidi ak Babel Alima Babel ma ci njar ndem Babel ma neex maa woo mooy maamam.
Waaw, géwél yëngu na.
Su woyee war naa woy. Man nag ku ne xam ne ma Omar Jërë ma ci mbay saax yaa nga làmbaay. Ñu bari dañ may jaawale Thiat Seck naan sa Seex la, ñi naan sa doomu ndey la, ñi naan ni, mais li lépp ñu wax Thiat Seck lu mu ko Yàlla jox ñu ngi koy jox, ñu yaakaar de sa ngorom.
Dañ ne nit waxul na mu toll, na mu jëf la toll. Waaye ñun ba ñëwee démb lañ njëkk a kontaan, ndax démb wàcce na fii, waxuma dara, waaye li am farata muy tudd sa doom def na ko ba pare yeewal ko nag, maanaam nag woo xam ne ku fi ñëw ci xew yi añëwee fi mburoog caaf, te ñun ñu ko may jabar nee ko dañ koy dolliwaat pour waa Dakar nañ xamaat loolu, parce que xamul tax te bu ñëwee boo ñaanal ko te lii bu ci kenn si kenn dafa gën ci Caat, gën ci soxnaam, ndax nit mënul yàqal kenn.
Lépp sans borom la.
Falloo ma feeñu woon fii ci fajar, caat baax goo baaxoon nga dolli koo kanam nga jëm. Lii dafa gën. Xam nga nit day am day dégg ndigal. Lii mënoon na ko xew ba ci suba maara dem si du gën ci moom. Na delloo lépp ci loxo Yàlla te xam ne lii lay ñëw ca kanam a gën moo dàq.
Zarak Vision, Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla teg leen loxo. Ay professionnel ngeen, parce que liggéey bi ngeen liggéey nii, ku ko gis xam ne liggéey yéen la, parce que ki nga xam ne moomay filmé suma xarit la, yàgg nañu, xamante nañu, te lu yàgg dëgg la. Donc comme lu Yàlla dogalee tey ñu dem ba nekk ñun tamit aussi ci télévision yi, dem ci rajo yi, di gën a góorgóorlu, moom it tey mu nekk foofu. Kon lii dama ci sama ferte la moom. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal Thiat Seck, di wax ne daal ñun du ñu wax lu ñaaw, du ñu xas kenn. Thiat Seck lii moo gën ci moom, bu kenn xas kenn, bu kenn wax kenn lu ñaaw. Jërëjëf.